Acca sama gars yi, Modou Lo ngi nii, yéen séeréer yéen ko doon laajte, Modou Lo ngi nii. Modou, nuyu nañ la.
Léegi ma nuyoo nuyu séeréer nuyu ah. Maxey simna nuun la.
Moom làkk la séeréer. Ah, acca fogole séeréer waa acca rek.
Non, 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 dégg moom fogole séeréer maxey simna nuun ak naan.
Aha, acca i no kin gonum fo simangolum siyaare a nuun to magala nuun.
Non, non, damay reer. Man dégg naa séeréer mais pas séeréer boobu, ah, séeréer noonu laa dégg.
Passer boobu waa acca kon Modou, temps yi lamb ji surtout li simple nag laay ñëw. Ah, dégg nga gars yi instant bi nii ki fi ñi fi nekk ñoom Franc, temps yi Franc dafa am combat, mais actuellement am na ku fi nekk teg ci loxoom muy Serigne Ndiaye 2 ak Doudou Sané.
Waay.
Yaa ngi seetaan li simple wala?
Non, maa ngi koy seetaan bu baax. Démb rek seetaan naa Iba Mar bi. Waaye ba Serigne Ndiaye daan Doudou Sané final.
Doudou Sané final. Mais loo gisee li simple bi?
Maa ngi koy seetaan bu baax, macha Allah. Ah non, macha Allah, moom mu ngi dox bu baax parce que mise yi nga ciy dégg léegi autant doo ko ci dégg. Yaa ngi dégg ay 10 millions, xam nga, ay 10 nag ak ay 5 millions.
Ay 10 millions
Macha Allah, yàlla na gën a jëm kanam daal, xam nga.
bi ngay seetaan démb Iba Mar, sa xel dem na ci Moussa bëre Iba Mar, looy wax?
Non, ah, sama man bëri naa fay def la ngek lu ne ah. Ay mais lamb simple moom vraiment dafa neex trop trop trop, xam nga. Surtout mbëri nu ñu bëree, macha Allah, ñëpp accédé wuñu ci lutte avec frappe bi.
Avec frappe.
Faaw affaire yi, xam nga, am fenn foo xam ne dañ fa compétir, mën fa lekk seen wërsëg quoi.
Looy wax booy yi, surtout booy yi nekk sa écurie, nga concentré uniquement ci brodeur bi, bañ a ñëw ci li simple bi.
Waaw, non, lutte simple moom wax dëgg yàlla moom mooy loolu, mooy vrai mbapat. Te balaa ngaa dem pro moom, xam nga, faaw nga jaar nawetaan mënul ñàkk, xam nga, foofu la gars yi di ñoree dëgg.
Nawetaan parce que Modou Lo fa la jaar ba nekk roi des arènes.
Waaw, fa laa jaar, xam nga. Ah waaw, gis nga, moo tax booy dañ leen di conseillé, xam nga, tey bu leen toog rek di xaar combat bëre door. Tey bu ngeen di entraîné te bëre woo leen, pertement la. Da ngeen dem ci li simple, xam nga, mën ngeen ci lekk seen wërsëg. Mais boo ci lekkul di nga ci am expérience bi nga xam ni saa yow ñëwaatee mooy loolu quoi. Tey gis nga fi ay champion yi nga xam ne ba ñuy ñëw commencé ñëw ci li simple bi, ay premier tour la ñu toogee, deuxième tour. Ñooñu nga gis ay ñooy dem final, dañuy séddu lamb ñu dem dañuy séddu. Moo tax affaire yi moom dem compétir quoi, moom laay conseillé jeunes yëpp, incha Allah.
Kon nag balaa ma dugal benn la laaj bu ndaw rek ci seen doomu ndey bi war a bëree fii ak dimanche prochain incha allahu rabi, waajtaay bi ak préparation bi, yooyu yëpp loo ciy wax?
Waaw, comme ni nga ko fekkee fii ñu koy defee rek, incha Allah, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, waa Parcelles yëpp, xam nga. Waaw, def lu ñu war a def yëpp, di ko ñaan incha Allah, yàlla mi am ndam, yàlla na ko yàlla may ndam dimanche rek incha Allah, muy Franc bu soobee yàlla incha Allah. Dégg ah.
Mobilisation bi.
Waaw, di ci woo waa Parcelles yëpp rek comme ni ñu koy defee chaque fois. Mais lamb ji moom dafa raw quoi, parce que beneen dimension la.
Waaw,
Ba tax na ñu ngi woo Parcelles yëpp, 1 ba 26, furul Parcelles.
parce que ñu ngi doon 100 pour cent parcelle bi, 100 pour cent Pikine
Parcelles, xam nga, Grand Yoff, Cambérène, Yoff, Ngor, Ouakam, yëpp ñëpp something la.
yëpp ci biir
Ñëpp ñëw, xam nga, ñu jàppale suñu mbër muy Franc, soutenir ko incha Allah, ñaanal ko ndam, dem ci fair play nag, xam nga.
ak séeréer ya côté Joal.
Waaw, séeréer yëpp, waaw, moom waaye séeréer la tamit, macha Allah.
Waaw, moom suñu waay la moom.
Di woo fépp fu supporteru Franc nekk, xam nga, supporteru Parcelles, ñu ñëw soutenir Franc incha Allah, ñaanal ko yàlla may ko ndam, dem ci jàmm ñëw ci jàmm incha Allah.
Acca sama gars yi, o xaaga Modou Lo xarañ Lo jokanjal a cegu Modou Lo, le roi des arènes.
Jaajëf.